Ñu dem ci ñaareelu élément bi. Ku nekk ci bëggoon naan may ma ñemaat ci, waaye du ngeen ci ñemaat. Jéggalu na, nee nañ jéggal nañ ko, pro na ko jéggal, justice bu Sénégal na ko jéggal, mu daal di fay yem, ñeneen moroomam yi daal di bàyyi buñ ko defati. Adja, élément bii ñuy bëgg a teg lu metti la. Ndaw si da doon sëy ak boroom këram la ñu wax, ginnaaw bi mu ko ñaanee baat. Version yi nag bari na, waaye li daal ndaw si moo ñu intéressé mooy daal génne nañ ay cëram ci biti, mi ngi ci réseaux sociaux yi, yamatul ci moom. Ñenn ci ñi koy kaasal ak ñi naqaroon mbir mi nag moom la ñuy teg, ndax ndaw si defagul benn réaction. Ñu déglu kenn ci ñoom te dellusiwaat.
Ça se voit que ni fii la réew mi toll. Gis nga àdduna bi, boo fi nekkee, boo respecté sa bopp, nit ñi respecté la. Boo manqué sa bopp respect, ñu manqué la de respect à vie. Kii vidéo Yacine lay wax, nee na vidéo yi ku ko am doo ma ko sànni ngir Yàlla. Yàlla xam na ne awma vidéo, te bu ma ko amoon du ma la ko mës a envoyé. Te man lu ma gën a naqari ci affaire yi mooy que ni nekkul farak gelam, jëkkër ak jabar la. Ñu am problème, jëkkëram jël ay photo jabaram tas ko ci internet bi. Ku yab sa jabar rek, yow yaa tax mu yab sa jabar, parce que lii dara jaru ko ci àdduna. Pour yow sa jabar ngay yàq nii, nekk sa bopp ngay yàq. Xam nga tax ngay yàq sa bopp? Que ni xale bi yaa xooloon ba mu neex la, nga tax ko def ci moom alal, say bagage nga tasaare de, yaa bon ci góor.
Loolu la ñu bari Omar di wax ku góor ki, muy di ko xas ak di tudd mbonam. Ku góor ki ñu taf ci vidéo bi sax mën naa nekk vidéo, mën naa am du jëkkëram, ndax maa ngi gis ñuy xiini miine ci ndax jëkkëram la wala du jëkkëram. Lu mu ci mën a doon daal, ñii ñi ngi naan jëkkëram moo ko capturé dugal ko bi mu ko ñaanee baat, ñii ñi ngi naan du jëkkëram, waaye lu mu ci doon daal moom ay waaye yàllaam wala boog ay awraam mi ngi ci biti ginnaaw bi mu koy def te kenn yëgu ko.
Waaw, kan moo ko génnee? Loolu kay mooy laaj bi. Léegi bu dee ni jëkkër jee ko génnee, kan moo wax jëkkër jee ko génne? Moom soxna see ko waxal boppam wala dañ koy wax?
Non, dañu wax ni jëkkër ji moo ko génne. Parce que ginnaaw bi
Mais moom moo génn, ki ñu génne awraam moo génn wax loolu wala ñeneen a koy wax?
Waaw, xam nga lu tax mën a jàpp ni jëkkëram la?
Ah.
Parce que yëguñu fuñ ko xamee ci farantu, maanaam daal da doon sëy, sëyatul, kon ñu jàpp ni jëkkëram la.
Ah, mais kii sàcc doo yëglu.
Kuy sàcc
bu doon def leneen tamit kenn du ko yëg aussi. Ba leneen di ko Maanaam tey jii bu doon day tromper boroom këram, wax man da koy def ah.
comme man maanaam. Waaye da ngay joxe misaal.
ba leneen fekk ko Maanaam bu mbir mi ne tell coow lu bari rek la ñuy yëg ni nag rek kii da ko doon tromper, mais bu ko yàggee def kenn du xam loolu.
Ok.
Loolu tax des fois ki génne vidéo bi, pourquoi ñu ne rek jëkkër ji, te moom ndey mbili gi gisuma fu mu génn mu ne sama jëkkër moo génnee sama lii.
Ah, mais Omar daa amoon jëkkër di.
Waaw, daa amoon jëkkër, mais maanaam c'est-à-dire que bu doon moom, xam na tey ji bu doon danoo génne ay vidéo mu xam ne moom ba muy sëy benn benn yoon la mës a jàkkaarloog jëkkëram ñu koy filmer, wala mu jàkkaarloo góor ñu koy filmer, mooy bi muy nekk ak jëkkëram. Kooku moom mun na waat ni lii, waaw.
Appel vidéo la.
Mais mun na waat ni lii sama jëkkër laa ko séqaloon. Waaw.
Appel vidéo la.
Waaw, kon appel vidéo la. Man dama fekkoon ay vidéo la yoo xam ne ni.
Non, appel vidéo la.
Appel vidéo la quoi. Kon tey jii.
Te waa ji ko yeewu la, waa ji vidéo bi au lieu que mu capturé ko, daa jël beneen téléphone tiimale ko téléphone bi. Di vidéo, maanaam di def appel vidéo, jël beneen téléphone di vidéo. Di caméra, noonu la ko def.
Ah, léegi nag loolu bu dee da cee am ñaar mun na ko lal, te loolu laay jiital, mooy bu njëkk mooy bëggu ko.
Ki ko def bëggu ko.
Waaw, bëggu ko. Ji nga jigéen boo ko bëggee, bi nga koy ñàkkee sax nga koy gën a bëgg. Mais des fois xemem mooy lal yenn yi.
Waaw, xemem.
Waaw, xemem mooy lal yenn yi. Beneen bi mooy ñàkk cee doyal, mais aussi tamit ñàkk ko te bañ ko yéene ñeneen ñi.
D'accord.
Léegi nag nga ni comme ñàkk naa ko, léegi dinaa fexe ba du seeti feneen.
D'accord.
Bu njëkk am na ni ko ay góor doon defee, mais léegi avec les réseaux sociaux am na ci ñoo xam ne dañuy jàpp ni nii laa ko mën a defee pour yàq ko. Waaye bu dee ci jëkkëram la jóge, ba léegi damay indi conditionnel.
Bu dee.
Bu dee ci jëkkëram la jóge, jëkkër ji bu doon di ci jublu yàq ko, yàqu ko.
Yàqu.
Wala fi neen jigéen ku ko bëgg fase ko, sànni ko ci mbedd mi, yaa ko jaay góor ñi.
D'accord, am na solo. Jërëjëf, mi ngi noonu de ma jigéen, mi ngi noonu de. Mu mel ne ñu bari dañuy naqarlu bay wax waa ji lu ñaaw, muy sutura bi mu waroon defal jabaram, comme ni Omar waxee, ñu sol gant bu dee jëkkëram la. Ndax nit na téléphone sax mën ngaa def ak sa jëkkër dara, enregistré ko mu fuité. Yàgg naa ko feex, yàgg ko feex ni bàyyi leen seen téléphone yi ngeen yóbbu ci techniciens yi ñu leen koy defaral, nga ni di ko fa bàyyi, ndax la fa nekk ci vidéo mën nañ koo vider. Waaye daal ndaw si daal ay mbiram a ngi ci biti.
Waa, xanaa sooy bu di ko masawu tout d'abord, ndaxte metti na. Te aussi comme ni ngeen ko waxee rek, bu dee borom këram moo ko def, parce que am na si yeneen version yoo xamante ni nii doo comprendre. Bu ko defee it nekk na jëf joo xam ne jëfu ko soxor la. Te aussi man je me demande est-ce que am nañu doom, parce que nit boo xasa amal doom, jàpp naa ni lu ngeen mën di jote am na yenn yoo xamante ne nii di nga ko rusee njaboot gi leen Yàlla booleel. Waaw, yooyu tamit jar na calculer. Mais su fekkee ne da nga ko def comme li Omar wax, parce que lan da nga doyalul ci moom moo tax nga ne xaar ma weer ko ci mbedd bi, loolu tamit si ñàkk sutura la bokk, parce que nit ki li ngeen sekkoon yéen ñaar, jàpp naa ni ba ngeen koy defante dafa neexoon, plaisir la woon ci yow, plaisir la woon ci moom. Kon donc doo dem nag ba situation yoo xamante ne ni peut-être yow arrangé wu la, yow ku góor ki nga denc ay vidéo, te jàpp naa ni lu mu préparé la, parce que boo ko préparé wul woon doo jël flouté yow sa partie bi nga xamante ni moom moo nekk di feeñ.
Waa ji kanamam dañ koo flouté.
Waa, mi ngi noonu, nga flouté ko génne ki nga xamante ne ni moom la ñu jàpp ni moom mooy sa soxna. Te dañu wax ne borom kër kat day suturaal jabaram, jabar itam day suturaal borom këram. Am na yenn yoo xam ne bu demee ba am ci diggante ñaari nit rek, peut-être problème yi rëy na, te gis nañ fi problème yoo xamante ne ni ñoo gën a rëy téeméeri junni yoon peut-être seen problème xaw ma, mais teewul nit yi bàyyante nañ ci jàmm ak salaam, ku nekk nga dem seeti peut-être ki gën si yow. Mais quant à di divulguer ay vidéo, loolu moom wax dëgg Yàlla rafetul. Te li ngay wax d'habitude man dama ci ànd. Parfois nit ki bu ngeen nekkee si jàmm rek, yow doo xam jikko nit bi. Tant que nekkoo leen ci ay problème ci ngay doog a mën a xam nit ki moom mooy kan. Moo tax souvent ku ko ci mën di moytu itam nga moytu ko.
D'accord.
Vraiment, waaw.
Macha Allah, su ka mi ngi noonu. Tey lii la ñu indi, mu metti lool. Ku ne ci carrière, même ku nekkul ci carrière di feeñ ak def yëf sax, dama jàpp ni ñaaw na ci nit koo seqal mbir, comme ni ko ma jigéen waxee, ba ngeen koy seq ngeen ne ci seen consentement. Après problème ñëw rek nga bàyyi mu jàll.
Nga teg ko.
Su dee jëkkëram, loolu jar na ci wala bu dee jëkkëram moo ko def.
Waaw, bu dee jëkkëram def na lu ñaaw kii, ndax jëkkër, diggante jëkkër ak jabar lu ne xaj na ci, lu ne am na ci. Lu bu ngeen xësee ba yow boo xësee ba tëj si sa buntu rek ba sa jëkkër bu fekkee nekku fi, lu ne xaj na ci.
Ah, lu ne la ñuy def.
Mais lu ne xaj na ci, jëkkër ak jabar la rek. Jëkkër ak jabar da ngay xool li neex sa jëkkër rek nga def ko. Xam nga loolu Lu la neex rek moom lu ko neex, lu ko neex wax sa jëkkër kay, sa jëkkër la, li nga moom la, moo la moom, yee ko moom.
Lu la def ko. Yéegal fii Gis naa ko ci ñaan baat. Jëkkër ji dafa nekk Italie, mu nekk Espagne. Jëkkër ji ne ko lii laa bëgg, mu ne ko soo bëggee daggal bee ñëw, mu bañ.
Waaw, loolu xam nga tey Waaw, wax na dëgg, mais moom est-ce que moom mi def loolu, ku góor ki, ku jigéen ki bi mu koy defanteeg moom, est-ce que xalaatoon na ni moom lii dina ci am?
Après ñu fase ko.
Xalaatu ko, parce que dafa wóolu ci këram. Bu dee ci këram la, xam nga wóolu sa jëkkër moo tax bu ngeen àndee yéen ñaar, mu nekk fee nga nekk fi, mu yàgg fa, mu wax la ni la defal ma lii, da nga koy defal. Mais amee si sa jëkkër la, da nga koy bégal, mais tamit nga jël, mais ku góor ki moom moo bon.
Mais yaakaar ne bëggal ko daa war a ñëw.
Moo bon soin bu ma dugal, xam nga ku jég, déglu ma rek, ku jigéen ku jigéen ki, xam nga wóolu ko ci boppam moo tax mu woo ko téléphone, mu def ak moom noonu.
Damay laaj rek di
Bu dee jëkkëram la, dañuy ba tey dañuy wax rek bu dee jëkkëram la. Mais tamit ku jëkk ku góor ki baaxul.
Baaxul.
Déedéet, man ànduma ci Waaw, dafa ñaaw, parce que nit ki doo nekk ak moom ngeen nekk ci intimité boo xam dafa doy waar.
Ak ku ko mën a def baaxul.
Est-ce que moom li mu def ku jigéen ki amul ay vidéo? Ñun kenn ki rek lañ am.
D'accord.
Xam nga jëkkër ji rek lañ am. Est-ce que moom ba mu koy vidéo di vidéo soxna sax kiiwu xale bu jigéen bi, est-ce que ku jigéen ki tamit amul bosam?
D'accord.
Te bu ko neexoon bu ko defee noonu moom dina fay, mais du ko def. Am na loo xam ne dafa ñaaw te salte.
D'accord.
Vraiment man da rafetlu wu ma ko.
D'accord. Ndiogu, rubrique bii de ba mu ko joxee ba léegi, léegi mu def 5 at. Waaye lii yu mel nii taxoon nga jox ma ko, waaye daal li ma jaaxal, ñu ngi koy def di yeete, waaye teewul ba léegi gaa yaa ngi appel vidéo. Ba fii ñuy wax ak yow nii nii nii, am na ku nekk Espagne, am ku ne fii, ña ngay appel vidéo. Xam naa bu ñu yokkoon télé bi ci salle bi dina ko yëg coupé, waaye ma ngay appel vidéo. Fii ñuy wax ak yow am na ñuy appel vidéo. Ndax mbonte nag weesu wut wala yemul ci nit ki wax ak keneen, nga xam ne yéen ñaaray wax sa diggante ak sa borom, ngay filmer ba vidéo yi mën a génn, même bu dee sax tayoo bi nga koy génne, mais ndax filmer gi itam du trahison?
Waaw, xam nga li njëkk ci yëf yi mooy ak ku mu mën a doon, même bu fekkee ne da nga dindi ci cadre jëkkër ak jabar, même boo génnee ci cadre boobu, ay nit warta am vidéo nit di ko génne ci penc mi ak ku mu mën a doon, même bu fekkee ne dañu nekk dañu puus sax ne du jëkkër, loolu warul ne, parce que loolu rek lu bon la, parce que ak lu mu mën di doon bu ko nit ki di def, kóolute moo taxoon mu def ko.
Parce que gisoo nit ki summeeku ci mbedd mi di ko sedd di ko kii. Donc yéen a wax ba juboo mu respecté benn principe, yow it da nga war a respecté li nga xam ne bii mooy principe boobu. Maanaam nit war naa jombale boppam. Ñu ne ah diw de vidéo bi nga xamante ni bii de moom laa joxoon diw, xëy na génn ko. Parce que li ci garaaw mooy le fait que ngeen wax ne dañu flouté kanamu ku góor ki, boobu la yëfu woyu commencé am quoi. Parce que le fait que loolu am rek, kon day wane ni kooku moom moo tey li nga xamante ni bii moom la def, parce que waajal na boppam quoi. Parce que bu fekkoon ne waajalul boppam du flouté kanamam moom. Te nag bu pesé woon moom boppam, li tax mu def lii di flouté boppam, parce que am na lu muy bañ mu dal ci kawam. Kon du ko def ki nga xamante ni moom la koy def. Ak lu ko kooku mën a def, excuse amut. Ak lu mën a xew, waroo am sañ-sañu di wax ne da ngay doxalee noonu. Parce que dafa am yoo xamante ni bi ci àddina dara jaru ko. Fi mu toll nii, d'accord, yàq na ndaw si, def na loo xamante ni bi baaxut, mais na xam ni moo gën a yàqu ndaw si. Ah, parce que kan moo koy wóolooti? Kooku kan mooy sëyateeg moom? Mën nga sëy ak moom sax, mu lay film, mu bàyyi ba nga nelaw mu filmer la.
Waa ki def loolu attan na loolu.
Ëllëg si biir mën na la ko kii. Donc c'est pas sûr. Nit ku mel noonu sax ngay fanaan ak moom ci benn néeg wuur. Yaa ngi yéen a ngi wax naan ay appel kii, mais mën ngeen a dem ba tëdd ci lal, nga tëdd nelaw guddi, mu filmer la, garder film yi.
Pourtant wax nga dëgg Alaaji.
Ah, lu ne mën naa ne.
Te ku nelaw fàtte nga lépp.
Wallaay, yow fi mu toll ni jigéen ñi peut-être am na ku ne am nañ say simbang yoo xamante ne bi filmer nañ Ala lu ne mën naa ne.
Alaaji. Alaaji nag, kon nag Alaaji di tëdd denc téléphone yi jot na, maanaam bu ngeen di tëdd ngeen xëcc trois dugal yéen ñaar ñëpp tëj, waaye ku yor caabi ji.
Lu ne
nga dëgg kuy
lu ne mën naa ne.
Alaaji, tëj téléphone yi jot na nag.
Boo ko tëjee, boo nelawee yow nelaw.
Moo tax may tëj ko jot na.
Benn waa ji doxaani woon. Bi mu doxaanee.
Tëj téléphone jot na.
Maanaam nekk fa, non, moom kay bi mu paree ci xale bu jigéen bi. Nee na Non, nee na solul dara.
Sol si kii.
Nee na man ginnaaw xale bi rek, xale bi.
Di ko filmé.
Nee na bi ma plongé ci xale bi.
Wax nga dëgg de, mais pourtant nag Alaaji lu doy waar ngay Maanaam nit di ngeen nekk ay couple ñu lay filmer.
Non, en tout cas xam nga mbir la. Doy waar la, xam nga.
Loolu sax yow.
Non, si li mu wax nii
ma wax la leen.
Moom sooy bi doo
Non, ay nit moom ay nit moom kóolute rek la.
du ko def
Non, lii pourtant li mu wax ni am na.
Ay nit kóolute kese
Ak kii ni mu mel.
Am na.
la.
Am na.
Maanaam dafa am yoo xamante bu fa nit ñi yeggee, bu am dafa am yoo xam ne bu fa nit ñi yeggee musiba day daal day am. Moo tax am na loo xamante ne bii vraiment soxla wuta kii quoi. Maanaam waa ji moom ci jëm boppam du nit ku baax. Waaw, du nit ku baax quoi. Waaw, parce que vraiment ñu filmer la ak sa mbaq piip.
Yàlla bu mu bënn ci gën.
Ah, xiiram.
Ay sukka.
Imagine.
Publier la.
Alaaji, xanaa daal kuy tëdd fanaanoo jookin.
Ah.
Joogin Pour lan ngeen di fanaanoo joogin?
Tëdd ak jookin.
Tàngaay bi.
Fu ngeen toj?
Alaaji.
Yow nga nekk sa jabar wala
Alaaji, pourtant nag wax nga dëgg, àdduna bi wóoratu.
Wax dëgg de.
Kuy tëdd tëddeel ak jookin.
Dara nekku ci.
Tëddal ak jookin.
Joogin bu ngeen ko defee ñu futti leen.
Fanaanoo caaya.
Caaya xotti.
Da nga koy xëcc mu dañ ne.
Non, jamono bee wóoratu.
Jamono bu dee kii da nga koy xëcc rek ni ko teg ko ne.
Mais sooy bi jëkkër ak jabar.
Jëkkër ak jabar loolu amu ci.
C'est que ma wax la leen moom gis nga
Xalaat boobu war na
Loolu amu ci xalaat bu ñaaw boobu sax.
sooy wax dëgg ci mbirum couple moom.
Am nañu koy def.
Dafa xalaat mais dafa ñaaw.
Kóolute rek moom moo ko mën a
Waa dëgg la, dénk sa bopp Yàlla rek.
Parce que xam nga wolof de
Bu confiance amatul moom.
Na ku ne dem.
Sëy mënatul a
Non, xam nga olof day wax yu neex. Mooy ba maanaam néegu sëy.
Waaw.
Xam nga bu nee néegu sëy, xam nga kër gi yaa ko moom, mais bu nee néegu sëy parce que dafa xat. Daa am loo xam ne xaju fa.
Suturaalante rek.
Sutura rek moo fa xaj.
Mais lu ne, mais soo yi lu ne ci am ci néegu sëy Vraiment boo toogee di ko enjoy sax après day gën a neex ci yow.
Yaa dëgg la, waa dëgg la. Su kaa nag moom boo duggee fii.
Non, imagine nga toog di enjoy si jëkkër day neex.
Non, mais nag filmé yi aussi dañ lan war a
Doo ko
Lan mooy enjoy?
Da ngay toog rek des fois ngay enjoy si jëkkër, ngay enjoy si jëkkër nii. Boo ko nammee rek enjoy ko. Merci.
Barke se yow.
Waaye il faut mu boole ci nit yi bokk.
Jërëjëf Alaaj Modou Diouf, jaajëf. Ñu ngi nuyu Sidi Gueye Lam Jaraaf bu Sud FM. Mi ngi leen di nuyu, nee na dara du ko rëcc ci plateau bi.
Ndeysaan.
Ah, sa grand la. Waaw, mi ngi leen di nuyu, nee na nuyul ma waa Takk Sow ñëpp. Sidi Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Sud FM. Di leen ñaanal Yàlla jàmm.
Tey laa am nag 11 ans fii ci Walfadjri.
Tey.
Wallaahi.
Bisu tey bii.
Bisu tey, comme le 11.
Non, da nga ko war a wax avant.
comme le Comme le déedéet garaawul, comme le 17 nii. May sa ma ciy ñaanal nag El Hadj Modou Diouf ak ki nga xam ne moom moo di Thiaba Dramé ma fi boole. Ak béti min ma boole loolu, ma ànd ak moom jour 24 décembre.
Ndeysaan.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Tabarkalla.
Waaw, moom moo ànd ak moom ci Nepad musical, moom laa àndal, musa àndal ci loolu. Kon donc moom Déedéet, garaawul, loolu du dara.
Mais da nga ko war a wax avant ñu préparé ko.
Émission nga préparé fête bi.
Fête su ka célébré ko.
Voilà.
Xalaat le
Tey le 17 décembre.
Le 2, le 2.